Waaleykum salaam wa rahmatullah. Yaaram, noo def? Mbaa yéen a ngi ci jàmm? Ñoo ngi lay nuyu bu baax di leen ziar. Ñu dellu si waat rek xëy na ci fàttalente yi ñu doon def. Xam naa ñu ngi waroon a ñëw ci tabian yi, waaye dañuy njëkk a ñëw rek balaa ñëw ci mbirum tabian yeeg yeneen yi nit ñi di yittewoo. Xëy na dañuy ñëw ci ñetteelu tomb bi ci xuqal bu kaaw ci xasida gi nga xam ne benn mbokk waxoon na ma ñu ñëw ci waajtaayu gàmm gi. Xam naa sax moom yaakaar naa ne moo ñu ko gën a mën, wala boo xam na ñu ko gën a mën, waaye xam naa dañoo bëgg a dimbali rek ci liggéeyub lislaam bi, rawatina ci waajtaayu gàmm gi. Bu ko defee nag, xuqal bu kaaw ñetteelu bind bi tey ci la ñuy ñëw. Buñ ci jógee nag ñëw ci wàllu tabian yi ak liñ may wax ne benn soxna bu nekk xawma béréb sàngam doon na wax ne yitte woon na léeg-léeg ñuy dugal ay xeetu wird yu nit ñi mën a jariñoo ci tur Yàlla te du doon talsam wala yu demee noonu. Incha Allah dinañ ci ñëw. Waaye daal lu mën a xew rek, ñetteelu xët wi ci xuqal bu kaaw mu ngi tàmbalee ci baaxu jaayoon nañ fuduula caaxaan bi dikrillaahi, jënde ko tudd Yàlla, xaaliqihim, Yàlla mi aji bind seen, mu jublu ci Yàlla mi leen bind rek. Fa baaxoo te ñu jaayoon annaw ma nelaw fi layli ci guddi bil munaajaati, jënde ko tudd Yàlla. Mu ne ñoom day lépp lu di caaxaan dañu ko bàyyi woon, won ko ginnaaw, dëgmal nag tudd seen borom Yàlla mi nga xam ne moom moo leen bind. Waaye tamit ñu jaayoon nelaw guddi jënd ko deeyaaleeg seen borom, maanaam buñ demee ba xaaju guddi ñëpp di nelaw, ñoom de dañuy jug nag jàkkaarloog seen borom nag tàmbale di ko jaamu. Waaye ñoom de, ñoom ñu baax ñooñee daawuñ yem foofu. Taj fu béccingaloon nañ almadaajan tëddukaay yi. Béccingal baatu olof rek, waaye mën nga ne bañoon nañ wala siboon nañ wala seexlu woon nañ, noo ko mën a kiwee rek maanaam bi du soppiku. Moo tax mu ne taj fu béccingaloon nañ almadaajan tëddukaay ya fi layli ci guddi ya, junubuhum seeni wàll, naa siina mbir muy way fàtte salma salma wa layla ak layla bil bushaaraati ca mbég ya. Mu ne ñoom day dëddu woon nañ, wonoon nañ ginnaaw seeni tëddukaay, waaye yemuñ ci woon, dañ ci boole woon fàtte nag salma ak layla ci mboolem ak seeni mbégte. Xam nga suñu demee ba xaaju guddi, soxna yi def seeni waajtaay yooyu ñuy def ak yi ñuy def yëpp, seeni cuuraay ak seeni son ya ñuy taal yëpp daal ak la ñuy def ngir bégal seen xëy na nekkaale. Mu ne ñoom yooyu yëpp nag bu amoon du tee dañ koy won ginnaaw dal di dëgmal seen borom. Waaye daawuñ ca yem. Fa xaysuma barasat, foofu xam ne génnoon na, génn na layla layla bi bahjatiha ca taaram ba, tawallaw ñu dëddu anha walif ko, mooy ñu won ko ginnaaw rek, ilal mawla jëm ci buur ba bi taatin ci topp. Mu ne nag bu guddi jotee wala weneen waxtu ba layla defaru nag ba jekk, sol yére waajtaayam yu rafet, maanaam daal ba defaru ba jekk, desul dara lu dul xëy na tëdd ak seen waay yu demee noonu, du tee ñoom dañ koy wan ginnaaw rek dëgmal seen borom. Waaye nag yan saw na danañu fàtte layla layla wa soxda ak soxda fi qiyaamihim ci seeni taxawaay, mustaani siina mbir ñuy way wettalikoo, mbir mu muy way wettalikoo bi azkaarin ci zikkar wa ayatin ak aaya. Mu ne waaye nag daawuñ ca yem. Buñ demee ba nekk nag seen taxawaay yooyee, seen xel du nekk mukk ci layla wala mu nekk ci soxda. Mën nga wax nag seen xel du nekk mukk ci mbirum jigéen. La ñu daan wettalikoo rek mooy ay tudd turu Yàlla ak tamit ay ayatul quraan ya. Waaye nag seenu mbaax daawul yem foofu. Xadiisuhum seen waxtaan daan na nekk dikru muxnin, tudd Yàlla mi aji doyluloo, naafi an Yàlla mi aji jariñe, samadin Yàlla mi jubli ci ay aajo, laa dikru indin du caagéen tudd ind wa lubna ak lubna fil maqaalaat ci waxe. Nee na ñoom kat seen waxtaan wépp xamal ne moo daan nekk tudd Yàlla mi aji doyluloo ci xéwal, Yàlla mi ñuy jublu, nga xam ne képp ku am yitte rek ca moom Yàlla nga war a jublu. Waaye nee na ñoom nag loolu moo nekkoon seen waxtaan, waaye daawuñ dem ba guddi.
Ñuy waxtaane nag ay Layla wala ay Lumna, maanaam di waxtaane ay affaire mbirum jigéen, waaye déedéet, seen borom rek lañ daan waxtaane.